Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki internet suñu Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, daa mbégte bu baax. Tey ñu ngi fii tey télé samedi 16 décembre 2023 fii ci stade Arène Nationale, journée Go et Salam ñooñu fi woon ndeysaan. Waaye premier combat bi ngeen am noonu ci biir géew bi di dox ci diggante Mbalka Bambey nekk écurie Fass war a deyanteeg Général bu ndaw nekk écurie Grand Yoff mbooloo. Général bu ndaw moo leen wan ginnaaw ndeysaan. Waaw, grand premier combat ba nekk noonu ndeysaan, diggante Mbalka Bambey ak Général bu ndaw ndeysaan, écurie Grand Yoff mbooloo. Waaye yéen a ngi jàkkaarloo Mbalka Bambey, Général bu Malika moom ngeen jàkkaarloo, moom leen moo ñu wan ginnaaw ndeysaan. Attention, Général sànni na léegi benn gauche, daw nañ jàppante ñoom ñaar, ma ngay dóor, ma ngay dóor, ñi ngay dóor. Attention, Général a ngay dóor, Général a ngi dóor, waaye Mbalka daa bëgg a jàpp. Attention, attention, Général a ngay dóor, baa du dóor bu daanu. Général mi soxor na de, ma ngay dóor. Attention, jàppante nañ. Général bu ndaw ak Mbalka Bambey, premier combat bi ngeen am noonu ndeysaan. Ñu ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu, jàppante nañ diggante Général bu ndaw ak Mbalka Bambey. Mbalka ngi dóor, Général tamit mi ngi fayu. Général ngi dóor, Mbalka ngi fayu. Attention, ëñ na ko, ay génn nañ saako yi ndeysaan, génn nañ saako yi. Waaye supporter Général yaa ngi yuuxoo ndeysaan. Général bu ndaw ndeysaan. Mi ngi noonu, arbitre bi jox na ko benn avertissement moom Mbalka Bambey ndeysaan, dafa génn. Arbitre bi siflé waana ndeysaan, diggante Général bu ndaw ak Mbalka Bambey ndeysaan. Ñu ngi lewtoo ndeysaan, Général sànni na léegi, Mbalka fayu na. Général bu ndaw ak Mbalka Bambey ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ndeysaan. Mbalka dóor na léegi waaye dalut. Mbalka bu Bambey, attention, Général ngi dox ci kawam. Attention, attention, ba dóor mu daanu du am, ba dóor mu daanu du am, ba dóor mu daanu du am. La ilaha illallah, ñaari xale yaa ngi xeex. Général ngi dox ci kawam, Général ngi dox ci kawam, jàppante nañ, waaye benn tànk baa ngi ci biir ndeysaan moom Mbalka. Attention, Général bu ndaw, Mbalka. Attention, jàppante nañ ba génne waat ndeysaan. Général bu ndaw ak Mbalka Bambey ñu ngi lewtoo. Mbalka Bambey ak Général bu ndaw, premier combat ba nekk noonu ndeysaan, samedi 16 décembre ndeysaan, journée Goro Go et Salam ndeysaan. Waaye grand combat bi di dox ci digganteeg X9 ak Sa Bokhol ndeysaan. Waaye yéen nga am premier combat bu noonu ci biir géew bi, ki dox ci diggante Général bu ndaw ak Mbalka Bambey. Attention, ñoom ñaar ñu ngay xeex, ñu ngi leewtoo ñoom ñaar ndeysaan. Mbalka Bambey ak Général bu ndaw ñu ngi tubu suuf di wax Général bu ndaw ak Mbalka Bambey. Mbalka Bambey am na benn avertissement. Attention, ma ngay cokkaas moom Mbalka Bambey. Ma ngay, attention, Général bu ndaw ak Mbalka Bambey, ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan. Combat baa ngi bëgg a yàgg kay.
Léegi ñu bëre 5 minutes actuellement. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi, diggante Mbalka Bambey ak Général bu Ndaw. Général bu Ndaw, Mbalka Bambey. Attention, Mbalka sànni na léegi. Mbalka bu Ndaw, Mbalka Bambey ak Général bu Ndaw. Arbitre mi ngi naan leen bëre leen ndax dañuy lewtoo rek. Attention, attention, Mbalka mi ngi sànni, waaye sànni mi sànni yëpp baaxut. Yi mi sànni ni baaxut, waaye Général mi ngi dox ci kawam boobu ba léegi ndeysaan. Attention, ñaari mbëri ndeysaan. Mbalka Bambey moo la woon ginnaaw, waaye Général ngeen jàkkaar lool. Attention, ña ngay xeex ñoom ñaar ndeysaan. C'est la mi-temps, c'est la mi-temps ndeysaan, c'est la mi-temps diggante Général bu Ndaw ak Mbalka Bambey, waaye Général ngay yëkkati ay supporteram ndeysaan. Mi ngi noonu, deuxième mi-temps baa ngi waaj a commencé. Ci dox ci diggante Général bu Ndaw ak Mbalka bu Bambey ndeysaan. Général bu Ndaw moo leen woon ginnaaw, waaye Mbalka Bambey moom ngeen jàkkaar lool. Arbitre baa ngi doon waaye siflé waat di laaj ay siisam ba xam pare nañ. Mi ngi noonu, arbitre bi siflé na ndeysaan. Diggante Mbalka Bambey ak Général bu Ndaw. Attention, daw dañ jàppante ñoom ñaar. Mbalka daa mel dafa bëgg a jeexal combat bi. Jàppante nañ, waaye Général la ngay dóor ci suuf, moo ngay sigil. Mbalka Bambey, Général bu Ndaw, ñu ngi noonu ndeysaan, jàppante nañ. Mbalka Bambey, Général bu Ndaw, jàppante nañ, dégloonte. Attention, la ilaha illallah, mbot na ko waaye jamagut, jël amagut, waaye dafa mel ni appuis am na. La ilaha illallah, xale bi waaye lugal ba xale bi Général bu Ndaw ndeysaan. La ilaha illallah, bëre na bëre bi, daan na daan bi ndeysaan, moom Général bu Ndaw. Waaye xale bi, waaye Général bu Ndaw ndeysaan, bëre na bëre bi, daan na daan bi ndeysaan. Loolu nekkoon premier combat bi ndeysaan, ci dox ci diggante Général bu Ndaw ak Mbalka Bambey ndeysaan. Laa ilaaha illallaah, xale bi yéen a mën a bëre ndeysaan, daa doo ko jël bu amul benn werante ndeysaan. Laa ilaaha illallaah, moom Général bu Ndaw.